Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés cloche bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Ci biir xat-xat yooyu ci la ko suñ Borom tabaaraka wa taala woo ngir mu war ko wuy ji ca kaw asamaan. Waaye ci ñaari yoon, benn bi ñi di ko tuddee al isra, bi ci des ñi di ko tuddee al mi'raj, muy rañaan gi nga xam ne si rañaan na ko bàyyi ko al makkatul mukarrama, ànd ak Jibril alayhim assalaam, war a jëm baytul muqaddas. Bañ fa jógee war a yéeg ci ko asamaan. Moom la Borom bi tabaraka wa taala di wax ci Alquran: subhaana allazi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa alladi barakna xawlahu li nuriyahu min ayatina innahu huwa samiu al basir. Suñ Borom moom mi tabaraka wa taala digal yonent bi sallallahu, digal sayidna Jibril alayhim assalaam, digal sayidna Jibril alayhi salaam ngir mu ànd ak alburaax jël sa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca Makkatul Mukarrama, bàyyi koo fa dem ca baytul muqaddas. Bañ àggee baytul muqaddas, ci li nga xam ne Ibnul Xayim nettali na ko, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nekkul ne ruu gi rek moo bàyyikoon mag, waaye ruu gi ak jëmu ji lépp ànd ak Jibril ak alburaax ñu yéeg ci kaw dem ak moom ca baytul muqaddas. Bañ fa demee itam wax nañ ne fekk nañ fa mbooleem yonente yépp ak lu baree bari ci ay malaayika. Bañ fa àggee, suñu Borom tabaaraka wa taala digal ko mu jiiti leen ñaari rakka, ñoom yonente yam fekk yépp. Loolu la Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu di nettali ci lu baree bari ci ay xasidaam. Bokk na ca xasidak miimiya, mooy wax ne: xat baata yasri wa Jibrilu sara maahu fawqal buraaxi lima anil waran bahama. Loolu mooy li nga xam ne si moo tàmbalee Màkk ba baytul muqaddas. Ba mu fa àggee, jiitu gi nga xam ne si jiitu na ko fa yonente ya ma fekk ak mboolem ñi nga xam ne si ñoom la suñu Borom tabaaraka wa taala solo, muy sara yulaaqi jamia rusuli da busarin wal anbiyaai ladal axyaari muxtarama, kullan bi tarxibihi laaxa wa faraxahu, kullun bi tabjilihi tabjila man azuma. Mboolem yonente yi nga xam ne si fekk ne leen fa ak ñi nga xam ne si ñooy anbiyaaw yi, mooy ñi nga xam ne suñu Borom tabaaraka wa taala yónniwu leen, waaye xamal ne leen lim yónni yonente yi, ñoom ñu ñëpp mu fekk leen fa, jiiti leen ñaari rakka. Sëriñ bi itam radiyallahu taala anhu nettali ko wax ne: wa ammahum laylatal isra wa jaawasahum xatta dana birtixaain min sama li sama. Bam leen fa jiitee ñaari rakka yooyu, dafa leen a jéggi jëm ci ko asamaan, waaye asamaan su mu yegg rek day daal di jàllaat ci jeneen asamaan sa ca topp, muy min sama in li sama. Mu tàmbali di wax ci li nga xam ne si mooy almiraj. Ginnaaw bi nga xam ne si jiite na yonente yooyu salawatullahi wa salaamuhum alayhim ñaar rakka yooyu mu leen jiite ca baytul muqaddas, ci la yéeg ca alburaax mook Jibril alayhim assalaam ñu jëm ci ko asamaan. Sëriñ bi radiyallahu taala anhu nettali ko wax ne: rafaahu rafiu lissamaa'i fawqa alburaaxi laylatal isra'i. Bi nga xamee ne si dem na ba àgg ca asamaan su njëkk si, wax nañ ne fa la fekk Seydina Adama alayhi salaam, mu nuyu ko, yaatal ko, ndokkeel ko itam ci jëm gëm jëm ci boromam tabaraka wa taala. Ba mu fa jógee mu continuer jàll ca asamaan su ñaareel sa, fekk fa Seydina Yaxya ak Seydina Isa alayhim assalaam. Ñoom itam ñu yaatal ko, ndokkeel ko ci wuy ji gi muy wuy ji boromam tabaraka wa taala. Asamaan su ñetteel sa, wax nañ ne ma nga fa fekk Seydina Yusufa alayhi salaam. Ca asamaan su ñeenteel sa mu fekk fa Seydina Idrisa alayhi salaam. Asamaan su juróomeel sa fa la fekk Seydina Haruna alayhi salaam.
Fekk yonent Yàlla Muusa alayhi salaam ci asamaan su juróom benneel sa, asamaan su mujj su juróom-ñaareel sa nag, wax na ne fa la fekk Sayyidina Ibrahim alayhimu salaatu wassalaam. Ñoom ñëpp kenn ku ci nekk bi mu agsi ci moom yaatal na ko, ndokkel ko, xamal ko itam ne mooy sangu mbooleem mbindeef suñu borom yépp. Ba mu leen romboo ci la continuer ànd ak Jibril alayhi salaam bàgg fu ñu tuddee Sidratul Muntaha. Sidratul Muntaha wax na ne mooy barab bi nga xam ne si fa la Jibril alayhi salaam mën a yem ci digganteem ak boromam, maanaam mënu ko weesu di ko bëtt di jàll jëm ci boromam tabaraka wa taala. Moom la sëriñ bi radiallahu taala anhu nettali wax ne xarrabahu l mawla ila an intaha li sidrati allati ilayha al muntaha. Maanaam bi Jibril bàyyi ko Màkk ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaar baytul muqaddas, yéegu moom ci kaw asamaan ba bëtt juróom-ñaari asamaan yépp. Ba mu àggee nag ci sidratul muntaha, foofa la mën a yem. Suñ borom tabaraka wa taala yabal benn xuddaam bu ñuy wax raf-raf, nee na mu ñëw fekk si yonent bi sallallahu alayhi wasallam foofee ci sidratul muntaha, ànd ak moom jëme ko fa suñ borom tabaraka wa taala. Moom la sëriñ bi radiallahu taala anhu ba tey di wax ne raqa wa xallafa waraahu al amin mu'tasiran ila ilahi al alamin. Bi nga xamee ne Jibril alayhi salaam dem na ba àgg fa mën a yem, fa la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi, ànd ak wala war ci kaw lu ñuy wax raf-raf jëm ca boromam tabaraka wa taala. Sama ila ma laysa yasmu basharu aw malakun lahu fa ni'mal wasru. Bam àndeek raf-raf moom yi ca la yéeg nag ba àgg foo xam ne mbindeef musu fa àgg, ni ki noonu itam mel na malaaka munu fa àgg ku dul moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek. Moom la suñu borom tabaraka wa taala tànn mu man faa egg. Sëriñ bi radiyallahu taala anhu di wax ci dayo boobu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ko ci digganteem ak boromam, mooy wax ne lil Mustafa xayri xalqillaahi xaatibatan maa lam yakun li raisin fa anu sa'nuhu faxuma. Maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na fa suñ borom loo xam ne amul menn mbindeef moo xam ne am na ko fa. Mooy wax ne man shakka hal xuliqa aw yuxlaqu man daana abal qaasimi fa huwa doo wasan. Képp koo xam ne si mi ngi njort wala muy sikki sàkk ci ne am na menn mbindeef moo xam ne man naa niru wala mu yem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na kooki ci ak njumte gu rëy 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 la nekk. Ba nga xamee ni si ànd naag raf-raf moom yi ba ca borom bi tabaraka wa taala, fale ko suñ borom tabaraka wa taala wax yoo niki noonu itam wan ko fa ay mbir yu yéeme yéeme yoo xam ne gis na ko fa, mbir yoo xam ne mësu koo gis lu jiitu loolu. Muy summa danaa fa tadalla fa kaana xaaba xawsayni aw adna fa awxa ila abdihi fa awxee ila abdihi ma awxee maa kadabal fuaadu ma raa. Niki noonu itam mu wan ko fa ay mbir yu yéeme yéeme yoo xam ne mbindeef mësu koo teg bët. Muy raa min al ayaati wal xawaarixi maa xaaba an siwaahu min xalaa'iqi. Mu gis mbir yoo xam ne si mel na mbindeef mu dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam umpale na ko. Bokk na ca mbir yi nga xam ne si suñu borom tabaraka wa taala wan na ko foofee, muy aljanna ak mboolem yi nekk ci biir ak teraanga ya nga xam ne si suñu borom tabaraka wa taala waajal na ko képp koo xam ne si moo ko gëm moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tey topp ci ay ndigalam, tey moytu lépp loo xam ne mooy tere borom bi tabaraka wa taala. Nekki noonu itam wan na ko ñenn ci ña nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala ma ngi leen di mbugal ca sawara, wal iyaasu billah, ci façon mbugal yoo xam ne mbugal yu wuute wuute la. Bokk na ca ñoo xam ne dañuy jëfandikoo lu mel ni riba. Nee na ñooñu gis na leen ca biir sawara, suñ borom tabaraka wa taala defal leen ay biir yoo xam ne biir yu yaatu la lool, yoo xam ne toll na ay njëndi, toll ni na ay njëndi.
Lépp loo xam ne si xeeti mbugal la ci ay jiit ak i jaan, di leen ca mbugal mbugal yu métti métti, ak yeneeni façon mbugal yu baree bari yoo xam ne suñ borom tabaraka wa taala wan na ko ko foofee. Ci biir loolu jële nañ ci Abi Dar radiyallahu anhu mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne: inni ra'a ma la tarawna, attati samaau wa xuqa laha an ta'itta, ma fiha mawdia arba'u ashabia illa wa malakun waadi'un jabhatuhu saajidan lillahi taala. Nee na gis naa mbir yoo xam ne gisu leen ko, daane asamaan si mi ngi yëngu, te itam yey na lool mu yëngu, ndax amul ca ko asamaan si fenn foo xam ne si mën nga faa teg ñeenti baaraam lu dul ne am na malaayika moo xam ne sëpp na fa ab jëxam di sujjóotal borom bi tabaraka wa taala. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne amul benn barab boo xam ne ca ko asamaan mën nga faa teg lu tolloog ñeenti baaraam lu dul ne am na malaayika mu fa sëpp ab jëxam di sujjóotal borom bi tabaraka wa taala. Teg ci ne: wallahi law taalamuuna ma alamu la daxiktum xalilan wala bakaytum kasiran wa ma talazaztum binnisaai ala alfurus wa tax wala xarajtum ila suudaati tajaroona ila llahi taala. Mu ne waat naa ci suñu borom tabaraka wa taala ne xam naa loo xam ne xamu leen ko, ndax suñu borom tabaraka wa taala moo ko wan mbir yu nekk, muy teg ci bëtam xam ko, xam nga wéer a wéer a wéer goo xam ne kenn mënatut tax mu am ci sikki sàkk. Wax ne su ngeen xamoon li ma xam day, seeni ree dana néew lool, waaye itam seeni jooy dana bari. Wax ne su ngeen xamoon li ma xam, du ngeen tal di bànneexu ci ay jigéen, waaye kon da ngeen génn seeni kër di yéeg ci kaw doj yi ngir di yooxu lool ngir jaamu borom tabaraka wa taala ak yërëm seen bopp bu ëllëgee. Yooyu yëpp di mbir yoo xam ne suñu borom tabaraka wa taala daf ko ko wan, mu am ci yaxin gu wér goo xam ne si genn sikki sàkk mënatu caa topp. Suñu borom itam tabaraka wa taala farataal ci moom ca guddi googi 50 julli, ginnaaw bi mu ko wanee kéemaan yooyu mu ko wan. Mu bàyyi ko fa suñu borom tabaraka wa taala, yéegaat ci xuddaam boobu ñuy wax raf-raf, ñëwaat ba ci Seydina Jibril alayhi salaam ci Sidratul Muntaha. Mu àndaat ak moom jëm si ci suuf. Bi nga xamee ne si agsi na ci yonent Yàlla Muusa mi nga xam ne ma ngi ko fekkoon ci asamaan si juróom-benneel sa, mu laaj ko: ana lu la borom bi tabaraka wa taala digal? Mu ne ko suñu borom day tabaraka wa taala farataal na ci man ak sama xeet bis bu ne 50 julli. Nee mu ne ko loolu day sama xeet ñu ëppoon kàttan fuuf saw xeet, te xam naa ne mënuñ ko. Delluwaatal ci sa borom tabaraka wa taala nga ñaan ko mu oyofalal la. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam dellu siwaat fi borom bi tabaraka wa taala, mu laaj ko ak oyofal, suñ borom tabaraka wa taala wàññil ko ci juróomi julli, wàññil ko ci juróomi julli. Mu jël siwaat. Bi mu ñëwaatee ba tolloog yonent Yàlla Muusa, mu laaj ko ñaata la la ci teggil? Mu ne ko teggil ne ma ci juróomi julli. Mu ne ko ba léegi bëri na, loolu saw xeet àttanuñu ko, delluwaatal nga ñaan ko mu wàññi la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam delluwaat fa suñu borom tabaraka wa taala ñaan ko, suñu borom teggilaat ko ci juróom. Mu dellusiwaat ba agsiwaat ci yonent Yàlla Muusa, mu ne ko delluwaat mu wàññi la ba tey. Mu toppee ko noonu, suñu borom tabaraka wa taala di ko wàññil ci ak mbaaxam ba mu des juróomi julli. Teewul sax yonent Yàlla Muusa bëggoon na mu delluwaat, waaye def na ko rus naa di delluwaat, ndax liñ ma wàññil bari na, rus naa di delluwaat. Ci la ñëwee àndaale juróomi julli yooyu yi nga xam ne moom la suñu borom tabaraka wa taala farataal ci moom ak xeetam. Bi mu ñëwee itam tombeek jamono yoo xam ne jamono yu yéeme la lool, ndax boobu ñiy weddi bari na lool, te itam xat-xat yooyu yi mu nekkoon bu ci bëggee andiwaat beneen xew-xew bu yéeme bii, ña doon weddi dana tax ñu gën a am fu ñu teg seen tànk, waaye itam ñi nga xam ne si seeni xol dëgërutoon sax mën nañ ci am sikki sàkk ba tey. Waaye lu lépp suñu borom tabaraka wa taala dimbale ko, ma jox ko ay firnde yu wér-wér yoo xam ne ci lay dëgëralee xibaar bi nga xam ne mi ngi leen koy nettali. Bokk na ca bi nga xamee ne si wax na leen ne leen rañaan na ci guddi gi, Te ñoom yëguñ ci dara, dañoo xëy rek moo wax leen loolu, ne leen rañaan na ci guddi gi dem baytul muqaddas, jógee fa yéeg ci kaw juróom-ñaari asamaan yi. Suñu borom tabaaraka wa taala farataal ci moom juróomi julli. Nee na loolu bi ñu ko waxee xaw na leen jaaxal, waaye suñu borom tabaaraka wa taala wan ko firnde yu mën a firnde leen dem na baytul muqaddas. Wax nañ ne bi ñu ko waxee ne yow nee nga ci guddi gi dem nga baytul muqaddas, léegi dañoo bëgg nga leeral ñu baytul muqaddas nan la mel, ndax am na ñu ko fa xam. Mel ni suñu borom tabaaraka wa taala daf koo wuññil baytul muqaddas, mu jàkkaarloog moom ca fa mu nekk ca Màkk. Luñ ko fa laaj mu tontu ko, ñoo xam ne kii kat dëgg la li muy wax nii, noonu lépp noonu la demee. Ne ko nu itam bokk na ca njëgg ma nga xamee ne si waxoon na leen ne ba diir bu néew dana agsi Màkk itam, ba mu leen ko waxee waxtu moom, waxtu wa nga xam ne si moom la leen wax, ba waxtu woo jotee ci la njëgg ma daal ci agsi Màkk. Loolu lépp di ay firnde yoo xam ne suñu borom tabaaraka wa taala dëgëralee na ko. Ni ki noonu itam ci jamono boobu, waxtu wu nekk ñaari rakka moo nekkoon farata ja, ñaari rakka moo nekkoon farata ji nga xam ne si moom la ñuy julli, moo xam tisbaar la, moo xam tàkkusaan la, moo xam jeneen julli gu mën a doon, par ñaari rakka la woon. Ba nga xamee ne si dem nañ ca Madina Munawwara, ca la ko suñu borom tabaaraka wa taala defal waxtu yi comme mu tëddee ni mu tëddee, nga xam ne tisbaar ñeenti rakka lay doon, tàkkusaan nekk ñeenti rakka, timis itam nekk ñett, gee nekk ñeent, suba nekk ñaar, comme ni ko suñu borom tabaaraka wa taala farataale woon ci lu jiitu. Nekk itam loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama musu koo yamale ak dara, ndax façon bi ko suñu borom tabaaraka wa taala farataale ak yeneen façon yi nga xam ne si moom la ko farataale ci yeneen farata yi wuute na lool. Ndax yeneen farata yépp Jibril alayhi salaam mooy ñëw fekk ko ci ko suuf ne ko suñu borom farataal na ci yow nangam ak nangam. Waaye bu dee julli gii moom suñu borom tabaaraka wa taala daf koo woo ca kaw ba mu dem moo soo ko farataal ci moom. Moo tax musu koo yemale ak lenn. Bokk na ci ay waxam itam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne: inna al ahda alladi baynana wa baynakum assalaa, fa man axaamaha faqad axaama diin, wa man tarakaha faqad taraka diin. Mu ne kóllëre gi nga xam ne si dox na ci sama diggante ak yéen jullit ñi, na ngeen xam ne mooy julli. Koo ca xam ne mi ngi koy taxawal di ko sàmmunteeg waxtu wu nekk, nee na kooku mi ngi taxawal diineem. Waaye ki nga xam ne si mi ngi koy bàyyi, nee na kooku bàyyi na diineem, kooku bàyyi na diineem. Nga xam ne kon ab jullit bañ nañ ko sax ba ne ko turu jullit wi mooy jëmmi farata jooju lañ ko faratuddee benn yoon, ngir am doole gi nga xam ne si am na ko doole ci ndigale borom bi tabaaraka wa taala. Ni ko nu itam Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu bokkoon na ci ay waxam, mu ne képp koo xam ne si mi ngi feeñal mbégteem wala mi ngi ree sax la ko waxoon ca Majmahun Nurayni, wax ne kooku mi ngi mel ni koo xam ne màbb na ab keno ca kenoy Kaaba ga. Maanaam nit koo xam ne si kii du julli, di sàggane julli te war a julli, nee na kooku ngay ree ci kanamam, yaa ngi mel ni ku màbb ab keno ca Kaaba ga. Loolu lépp ngir dayo bi nga xam ne si julli am na ko ci lislaam. Mu waxoon ne: waalam bi anna afdala taati salaatuna fi awwalil awqaati. Na ngeen xam ne jëf yëpp, jëf ji ci gën mooy julli ci njëlbeenu waxtu, julli ci njëlbeenu waxtu. Am na ko mos laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, su ma juumul Ibnu Mas'udin, ne ko damaa bëggoon a xam jëf yi baax bëri na, waaye damaa bëggoon a xam bi ci gën. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko julli moo ci gën. Mu ne ko ban moo ci tege? Mu ne ko topp ay waajur moo ci tege. Mu ne ko bu ci tege? Mu ne ko xeex ci yoonu Yàlla. Kon ba tey foofu it dañuy gis ne yi nga xam ne si moo gën ci di doomu aadama mën a jëf ci lu baax, donte yi baax bëri na, waaye ba ca gën mooy julli. Wax na ni itam bu ëllëgee suñu borom tabaaraka wa taala buy àtte jaam bi, julli lay njëkk xool. Bu fekkee mel na nam war a mel, yeneen yi ci des yëpp mën a rafet njort ci ne dana baax. Waaye julli gi waxtu woo xamee ne si suñu borom tabaaraka wa taala xool na ko melul nam war a mel, yeneen ya ca tege yooyu yëpp suñu borom xoolatu ko, ndax julli moo ëpp doole lu du moom.
Niki noonu itam bokk na ci taxawaay yi nga xam ne si saxaaba yi radiyallahu anhum doon nañ ko ci taxaw. Ku mel ni Seydina Abubakrin radiyallahu anhu, wax nañ ne bu mosaan taxaw di julli, da nga koy yërëm wala nga jàpp ne kii bant la boo xam ne si dafa taxaw, ngir ragal gi nga xam ne si doon na ko ragal ci diggante bi ak boroomam. Ndax waxtu wu ne day gëm ne moom bu taxawee di julli mi ngi jàkkaarloo ak boroomam tabaaraka wa taala. Te ku jàkkaarloo ak boroomam tabaaraka wa taala nag war naa bàyyi xel bu baax a baax ci ne mi ngi jàkkaarloo koo xam ne amul lenn lu koy ump, moo xam ci xelam la, moo xam ci li muy def ci biti la, lu mën a doon suñu borom tabaaraka wa taala mi mu jàkkaarloo mi ngi ko bàyyi xel. Loola bu ko ab jullit xamee, buy julli dana jéem a sàmm ay xalaatam kem kàttanam ba lépp loo xam ne si da koy génn ci julli gi mu di ko moytu bu baax a baax. Ndax wax nañ ne kem ni xalaat yi toll ci biir julli gi rek noonu la lay manqué julli gi di toll. Maanaam nit ki waxtu boo xam ne si mi ngi xalaat ci mbir addunaam lu baree bari ci biir julli gi, su boobaa lu tolloog loola dana wàññiku ci tuyaaba yi nga xam ne si waroon na ko amee ci julli gi. Wax nañ ne Sayyidina Omar radiyallahu anhu bokkoon na ci fonk gi nga xam ne si fonkoon na ko julli. Képp koo xam ne si daan na ko xool ci ay jaamam, muy ay surgaam yi nga xam ne ñoom la yoroon ci jamono yee jaam di am, ku mu ci seetlu ba xam ne kii ko farla ci julli, da koy daal di goreel. Ba sax ay nit doon nañ ñëw ci moom daan ko: yow de sa jaam yi dañuy fonk fonkul julli, waaye dañ koy wan nii ci koor, dañoo bëgg gore. Mu ne leen déedéet, man ku may nax ci Yàlla dama koy nangu. Nga xam ne wax nañ ne goreel na ci anam googu lu mat 1000 jaam yoo xam ne comme ci seetlu ba xam ne kii ku fonk julli rek da koy daal di goreel ngir fonk yi nga xam ne si fonk na ko julli. Ni ki noonu itam bu ñu xoolee ci Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu, ci fonk gi nga xam ne si fonk na ko julli, dañuy jëlale sax julli waaye nodd rek wax nañ ne am na kum ci am na koo xam ne mos na koo xaw a génne daaraam ngir ñàkk fonk waxtu woo xam ne si waxtu nodd la. Ndax dafa nekkoon ab noddukat, am bis mu tardé waxtu yi nga xam ne si war na ko noddu. Sëriñ bi xaw a wane ne loolu neexu ko, xaw ko wane ci moom ba ne ko bu fekkee ni si da ngaa bëgg a bàyyi ko ci say mbokk ñëw ci fii ci man ngir di fi sàggane si diine, mën ngaa delluwaat. Kon koo xam ne si ci nodd rek ci lay tàng ba tollu foofu, kon rawatina julli. Buñ delloo itam ci téere bu jege boo xam ne si Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu daf ko tuddee Tasawudu Sixaar, ma ngi fay wax ne la ngeen xam ne julli juróom yi farata lañ, farata lañ ci alquran ak ci waxe yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ni ko itam mbooleem borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci ne farata la. Farata nag borom xam-xam bu ñu ci xamal dañuy wax ne mooy loo xam ne boo ko defee borom bi tabaaraka wa taala bind la ci tuyaaba, boo ko bàyyee ñu bind la ci bàkkaar. Nee na loolu noonu la ñuy xàmmee farata, noonu la ñuy xàmmee farata mooy loo xam ne bu waxtu boo ko defee yégal ne suñu borom mi ngi la ciy bindal tuyaaba, waaye waxtu boo ko bàyyee itam xamal ne def nga bàkkaar boo xam ne bàkkaar bu rëy rëy la. Boo xam ne julli juróom yi farata lañ, koo xam ne nag gëm na ko, gëm na ne Yàllaa ko farataal, mu nangu ko di ko defee comme ni ko suñu borom tabaaraka wa taala defee, kooku mi ngi wàccoo ak ndigal yi ko suñu borom tabaaraka wa taala sant ci wàllu googu. Waaye koo xam ne si daf ko nangu wuute def, gëm na ne Yàlla moo ko santaane waaye taxul mu nangu koo def, comme ni mu amee ci ndaw ñi ak ñenn ci suñu mbokk soxna yi lu bare bari, nee na ñooñu li sariya santaane ci atteem mooy dañ leen di muñal ba waxtu julli jot. Koo ci xam ne si seetlu ne kii du julli, dañuy bàyyi ba waxtu julli jot ñu soññ ko ne ko jugal julli. Buñ ko toppee di ko soññ ba waxtu julli nar a passé te nangu wutu julli nag, nee na kooku àtte bi nga xam ne sariya àtte na ko ci moom mooy nañ wut jaasi door ko ci àtteb sariya. Nee na loolu moo di ab àtteem. Koo xam ne si gëm na ne julli farata la waaye da koo nangu wut def comme ni mu amee ci jamono ji lu bëree bëri, nee na kooku ab àtteem mooy suñu borom tabaaraka wa taala daf koy raylu. Ndax sëriñ bi nga wax ca mañ moo nooree ne wax ne koo xam ne si du julli, waxtu wuti dugalee loxoom ci aw ñam, dafa am microbe yoo xam ne day génne ci ay diggante wexam di tàbbi ci biir ñam wi, te loolu day owal ab xol. Nee na ku ci lekk sab xol day ow, nga teel ci jaamu Yàlla. Amaana gàllankoor yooyu muy def ci biir jullit ñi bokk na ci li tax suñu borom tabaaraka wa taala wax ne kooku nañ ko far rey, ndax moom mu bañ a gàllankoor ñeneen ci des. Ni ko noonu itam yeneen ñi nga xam duñ julli danañ xool ci moom ba moytu ko xam ne def nañ lu rëy rëy rëy. Ñu ngi jégalu, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa qadimihi wa ummatihi wa sallama. Alhamdulillahi almunhimi munfarid bil ijad, almumili ahli al iman bi imanihim ay imdad, wa fara minhu ni'man la tasul wala taxtalu taxta adad, qaayaatu mu'zilaat al fawz bil xuluudi fil jinaani wa nazari ila wajhi mahbud al hibaad. Wa salla wa sallama ala xayri munaat li azi sahaadaat naada sayyidina Muhammadin allazi yazuru man laba da'watahu wa yabuuru man xaalafahu inaad, wa ala alihi wa sahbihi almuwaddahiina li tariqi liman jaa ba'du min ahli tawfiq. Amma ba'du, fa yaa ibaadallah, ajibu daahiya llahi nasiha bi tawbati ila llahi tawbatan nasuha, wa tuubu ila llahi jamihan ayyuhal muminuuna la'allakum tuflihun. Inna Allaha yuhibbu tawabin wa yuhibbul mutatahhirin. Wasbiru ala iqamati faradi allati farada alaykum da'akum biha ila dhikrihi liyugrabakum wazuru min tadyiha, fa inna fi tadyiha taharruran li halaki mudiha. Faman qaama biha ala sunnati rasulihi alkarim ajaarahu min azabi naari aljahim wa ahlu rilwan wa fi jannati naim, wa rilwanun min Allahi akbaru, zalikum wal fawzul azim. Wala siyama akbaraha min aqwatiha wa ajala lina maqama fi lhibadat maqamu razibat sati fallallahu ala nazir rabbi wa tahiru laha shiyaba wal ajsad tafuzu bil qabul wal qurb. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkari wala zikrullahi akbar. Wa fil hadisi buniyal islaamu ala xamsin: shahadati an la ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah wa iqaami salaati wa itaai zakati wa hajjil bayti wa sawmi ramadana. Rawaahul Buxaari wa Muslimun. Yaxfirullahi wa lakum wa li jamiil muslimin. Amin. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa qadimihi wa ummatihi wa sallama. Alhamdulillahi almahmudi fi ardihi wa samaa'i almaskuri fihi ma bil jammi min nuhamaihi. Wa salla wa sallama ala xayri mab'uusin nasri alxaqi wa tayil baatil sayyidina Muhammadin waabilil xayri alaatil wa ala alihi wa sahbihi allazina shayaru jida shirki sharra aatil allazina basalu li diini xaqaqo bila matlin maatil. Ama baadu, fa inna xayral xadiisi kitaabullah wa xayrul hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharrul umuuri muhdasatuha wa kullu muhdasatin bid'atun wa kullu bid'atin dalalatun wa kullu dalalatin fi nnaari. Wa'lamu ya ibadallah anna xayra ma sudurkum rabbi wa ridaahi tawhiduhu idaatu shukrihi wa shanaihi wa siyaanatu wadaa'ihi wa iqaamatu sharaihi fi awqaati almahlumaat wa hayaati mahmudaat ala wifqi sunnati shariha almardiya fi kulli bukratin wa kulli hashiya. Wa'tasimu bi hablillahi jamihan wala tafarraqu. Wa iyaakum mubaarasata alwaahid alqahaar bil isyaan bi iqtihaami munaa'i aw bi istixfaaf bi awmarin fil awaan aw bi muqaabalatin ma'lum ba'd bi zulmin wa tuxyaan. Yaa ayyuha allazina aamanu laa tattabi'u xutuwaati shaytaan wa man yattabi' xutuwaati shaytaan fa innahu ya'muru bil fahshaa'i wal munkari. Wa fil hadiisi laa yu'minu ahadukum hattaa yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi. Rawaahu al-Buxaari wa Muslimun. Wafaqana allahu iyaakum li taa'atihi wa atama taxsiirana bi xafwihi wa hilmihi wa bi qabulin hasanin taqabbala minna wa minkum bi fadlihi wa juudihi wa karamihi. Amiin. Yaxfirullahu lakum wa li jamiil muslimin. Amiin.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés cloche bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.